حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaanu Isa laylu arxa sitra saa lakin gaamu siraaxan li ixyaai li junnaat. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi saahibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, al xalifatul aam li taifatul muridiya. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko ak wér, te mottali ay yéenam ci sëriñ bi te ñu ànd ko moom. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Abbas Mbakke, xalifatu Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahim Faati gépp. Di siyaar ak a ñaanal itam sëriñ Abo Mbakke, xalifa sëriñ Mouhamadul Mamoun, waaye di xalifa soxna Maymuna, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko ak wér. Di siyaare sëriñ Cheikh Astou Faye, xalifa Cheikh Mouhamadul Habib. Di siyaar nag ak a ñaanal ki nga xam ne moo wuutu kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, di sëriñ Mbàkke, xalifa sëriñ Mouhamadul Moustapha Maymuna, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamit ko ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, tàmbalee ko ci sëriñ Mbàkke ba ci sëriñ Mourou Awa Balla, tàmbalee ko ci soxna Maam Ami ba ci soxna Njaxat, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax te leen ñaanal. Ñu ñëw yéen tey di fàttaliku kilifa gu tedd, kilifa goo xam ne kenn la ci yoon wi, kenn la ci lislaam ji, ñu di ko wax sëriñ Mouhamadul Moustapha Maymuna. Ngir xamle sëriñ Mouhamadul Moustapha Maymuna, danañu dellu ginnaaw tuuti ci waajuram yu tedd yooye. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Maymuna mi ngi gane àdduna ci atum 1926 ci weeru Muharram. Wax nañ ne 1926 ci weeru Muharram woowee mu gane àdduna, Muharram woowee ba mu dellusee ci la ku baax ki ñibbi si Tuubaa. Sëriñ Moustapha Maymuna bi mu gënee àdduna, sëriñ bi jox ndigal sëriñ Masamba Mbàkke rakkam, mu jox ko aw tur, mu tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ Moustapha Maymuna, ngir xam le mooy kan, danañ dellu tuuti ginnaaw ci askanam. Kan mooy waajuram bu góor? Mooy sëriñ Mouhamadul Habib. Sëriñ Mouhamadul Habib mooy doomi Cheikh Ibra Fati ak soxna Marim Balla Sill moom sëriñ Mirina. Sëriñ Mouhamadul Habib di jàmbaar joo xam ne ñu bare bare xamuñu ko, waaye ku mata fàttaliku la moom sëriñ Mouhamadul Habib, ndax dafay ku am liggéeyal sëriñ Touba ba laq ngërëmam. Sëriñ Mouhamadul Habib ci loxoy sëriñ Touba la nekkoon, moo ko yaral boppam. Mu nekk ci loxoy sëriñ bi ba am ngërëm. Bindal na sëriñ Touba 60 kaamil, loolu du dul ndaw, ak ñaari fulku. Loolu liggéey bu rëy rëy la rëy la. Sëriñ Mouhamadul Habib moomee nag moo ko sëriñ Abdul Xuduus ak sëriñ Mahmoudan ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy wajuru sëriñ Moussa góor. Kon xam ngeen ne liggéeyal na sëriñ Tuubaa ba laq ngërëmam. Sëriñ bi yëkkati ñaari doomam jox ko, ku ñuy wax soxna Xadijatu Mbàkke, rakki Cheikh Mouhamadoul Bachir. Bi sëriñ bi dem ci géej gi te waxoon ne kii soxna Fatimatu maam di am, bu dee góor nañ ko tudde Cheikh Mouhamadoul Bachir, bu dee jigéen nañ ko tudde soxna Xadijatu Mbàkke. Soxna Xadijatu Mbàkke moom lañ njëkk a jox sëriñ Mouhamadul Habib, moom la ko sëriñ bi njëkk a jox. Moom mu ab diir wàcc liggéey, sëriñ bi yëkkati soxna Maymuna al Kubra jox ko, mu am fa tawloo fa sëriñ Mouhamadul Moustapha Maymuna mi. Soxna Maymuna al Kubra mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, di moom itam di doomi Cheikhul Xadim ak soxna maam Aminta Bousso. Soxna Maymuna tam ni sëriñ Mouhamadul Habib amee tawféex ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ba laq ngërëmam, bindal ko ni ma waxee léegi 60 kaamil yombut, bindal ko ñaari ful ko. Moom itam noonu la amee tawféex yi bindal sëriñ Tuubaa, muy jigéen ji njëkk a jox sëriñ Tuubaa kaamil. Moom soxna Maymuna al Kubra mooy jigéen ji njëkk a jox sëriñ Tuubaa kaamil ci njabootam. Moo amoon ci mbégte lool, sëñ bi fonkoon ko lool, tegoon ko fu kawe kawe kawe, ndax xam ngeen ne Cheikh Sidiya Baba ba sëñ bi nekkee gànnaar te wanoon sëriñ bi Doomam ju jigéen ji bind kaamil, te ñu wax ne doomam ju jigéen joojee sax Yàlla dogal na mënutoon a dox, waaye keroog ba mu bindalee, ba ñu wenee sëñ bi ne ko dafa bind kaamil, ci la mën a dox, ci la ko sëñ bi doxal. Ndax bi ko Cheikh Sidiya waxee ne ko kii moo bind kaamil bi, waaye dañoo wax ne ku mënutoon a dox la, mel na ne ci niñ waxee sax da ko gënewale àdduna. Waaye ba mu woyee sëñ bi kaamil, mbégteem sëñ bi, sëñ bi ne ko jugal, ci niñ ko waxee dafa mel ne daf koo am lu mu ko yónni. Loolee ma ko yónni nag, ba mu jógee la ne ñokket jug dox te mosu ko woon a man. Loolu lépp sëñ bi alxuraan ak fu mu teg alxuraan moo tax mu defal kooka. Sëñ bi nag bëggoon loolu lool te Yàlla joxagu ko ci njabootam. Bi mu ñibbisee ba dem Ceyeen Jolof 1908, am ñu ne 9, ci la soxna Maymuna al-Kubra gane àdduna, moom ak sëñ Abdoulaye Borom Dër bi ñoo maase daanaka, sorewuñ. Bi mu demee, bi mu feeñee jamono, mbir mi ci sëñ bi njëkk a def moom soxna Maymuna al-Kubra ngir wane ne borom cër la, mooy sëñ bi dañoo wax ne ku masaa gane àdduna dafay laaj ndax góor la wala jigéen. Wax nañ ne lam njëkk a wax rek lay doon ñaari. Bu nee ndax góor la am jigéen, xamal ne góor lay doon. Bu nee jigéen la am góor la, xam ngeen ne jigéen lay doon bu ñu ko xoolee. Waaye kii bi mu gënee àdduna, soxna Maymuna al-Kubra dafa wax ne ndax góor la am jigéen, ñu ne ko dafa mel ne góor lay nur de. Mu yónniwaat ñaari yoon ñaari ndaw ngir xam ngim xam cër bi, ne nañ ko xoolaat ba xam. Wax nañ ne ndaw la dem na ñetti yoon dellusi, bu ñëwee ne ko dafa mel ne góor lay saamandaay. Mu ne moo ne moom de ab cër góor la ko Yàlla faggul. Lépp ngir booba sëñ bi sun borom mi ngi koy waajalal la ko Seex Siidee wanoon fële, mu fay ko ci doomam ju baax ji. Soxna Maymuna nag bi mu gënee àdduna, sëñ bi nag cër góor boobu mu wax ne moom la yor, moo tax fépp fu ñuy jaarale góor sëñ bi jaarale ko fa. Dem na ca daara ja, jàng alquran, wattu ko, bindub kaamil nag. Bi mu bindee kaamil nag, sëñ bi woo, wax nañ ne njabootu Cheikh Sidiya ñëwoon fi, mu wan leen nag Cheikh Sidiya amoon na jigéen ju bind kaamil, waaye amutoon nag ku mën liggéeyub jigéen. Kon sëñ bi gañe na ko. Bi Cheikh Sidiya ñëwee, njabootu Cheikh Sidiya ñëwee ci sëñ bi, fekk soxna Maymuna wattu alxuraan ba bindu kaamil, sëñ bi nag woo ko mu ñëw ngir bëggal ko ndam. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga toggal ma cere lay joo xam ne bu la ci kenn jàppale, defal sa bopp lépp ngir bëgg ndam rek. Soxna Maymuna defe ko noonee ko sëñ bi waxee. Sëñ bi yëkkati kaamil boobee jox njabootu Cheikh Sidiya ga ne leen ñu xool ko nag, xool ko di ci yéemu lool. Bam jàpp, bañ jàpp ne góor a ko bind, mu indi cere ji mu ñëw. Ba mu indee cere ji mu ñëw, ñu jëfandiku ca ba yéemu ci cere ji, mu indiwaat kaamil bi ne leen moo ne de ki bind kaamil bi moo togg cere ji. Kon Cheikh Sidiya moom amoon na ku bind kaamil, waaye amutoon ku mën a togg, ku mënoon liggéey jigéen. Kon sëñ bi loolee mu doon taamu soxna Maymuna, moo tax sëñ bi ne ko yaa ma fajal sama ñaggi-ñaggi xol. Loolu ko sëñ bi wax. Moo garantel ko ca wax ko ne ko bu yowmal xiyaamee danaa la jox dalli ay weñ yoo xam ne du lakk, nga dugg biir sawara, ku la neex nga génne ko. Loola ca teral gi mu teral sëñ bi, ca la ko loola amee. Soxna Maymuna moom mii nag bind ñaari kaamil, benn bi Cheikhul Xadim la ko bindal, muy loolu moo wax léegi, bi ci des Cheikh Mouhamadul Fadil la ko bindal. Ñaari kaamil la bind, benn bi sëñ Cheikhul Xadim la ko bindal, benn bi Cheikh Mouhamadul Fadil la ko bindal. Soxna Maymuna moom nag mooy waajuru sëñ Moussa Maymuna mii ñuy waxtaane tey. Kon xam ngeen ne ñaar ñi ñu wax ne ñooy waajuru kii ñu bëgg a waxtaane rek doyoon na sëkk ñu xam kii ñëw kon borom cër la. Moo tax bi mu gënee àdduna ci atum 1926, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Maymuna, ba sëñ bi jégal sëñ Masamba mu tudd ko, bi mu matee dal ab diir bokk njëkk muy dal jàng ab diir bi mu gënee àdduna, docteur yi dañoo waxoon ne dafa tuuti ba jàpp nañ ne ku fi dul yàgg la. Loolee taxoon maamam ju tedd ja soxna Aminatu Buso muy wajur Cheikh Abdul Qadir, ndax soxna Maymuna moo jur soxna Aminatu, moo jur sëñ Moussa mi. Sëñ Moussa moom la soxna Aminatu njëkk gis ci sët. Soxna Aminatu Buso moom di du ko amoon wàccuwaay ci sëriñ bi, ndax wax nañ ne ca Ceyeen Jolof sëñ bi mas na ko ne yow soxna Aminatu, li suñ borom di jaay yaa ngi koy waxaale. Mas na it wax ci kër gu mag gi wax ne bu ko kenn wooye sàllalooti, na ko ñëpp di wooye Ndey Aminta, moom soxna Aminta Buso.
Soxna Aminta moomee nag, bi Cheikh Moustapha gane àdduna ab diir, moo ko lewul boppam, dem ba ci sëñ bi. Wax nañ ni ci fenêtre la ko jaarale. Dafa ubbi, dafa yëglu ci fenêtre, sëñ bi ubbi fenêtre bi, mu jaarale ko ci ne ko kii mooy doomi Maymuna Ja. Sëñ bi nangu ko boppam, tëjaat fenêtre bi. Loolu ñu ko am ci sëñ bëriwut. Maanaam sëtu sëñ bi boo xam ne sëñ bi lewul na ko boppam, tëjoog moom ab diir, néewaa na loo koy dégg. Moom am na ko, moom sëñ Moustapha mi. Daal di koy ubbiwaat, joxaat ko soxna moom Aminta, ne ko dana gudd fan, dana am barke. Loolee nag feeñ na ci moom bu baax, jeexital na ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Bi mu matee dal jàng, ñu jox ko sëñ Abdou Khadir Samb ca sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Modou Moustapha moo yebaloon, moo fa indi woon jàngalkat boobu di sëñ Abdou Khadir Samb, mu koy jàngal. Nekkoon na fa ak sëñ Moussa Bousso moom sëñ Mbàkke Buso. Bi mu fa jàngee boo wattu alxuraan, bind kaamil, ñu yóbbu ko ci sëñ Mahmoudan bàyyam bu ndaw boobee ca Koso, mu jàngal ko la mu ko war a jàngal lépp ci xam-xam, yar ko it. Mu nekkoon boroom jikko joo xam ne jikko yi makaarimul axlaaq dafa feesoon del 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 ci moom, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Maymuna. Ndax bi nga xamee ne jàngal nañ ko, yar ko ba sëñ Mahmoudan defal ko loolu lépp mu def ci moom, ba ci atum 1960 la gor ab dëkk. Xam nga ne kooku loolu yombatut. La gor ab dëkkam, dëkku boppam boo xam ne moo ko sos, moo ko goral boppam, muy Xarafaat. Xarafaat, Cheikh Abdoul Khadir waxoon na ci wax ju rëy, nee na woon Arafat seen jaww daa baax. Waaw, jaww ju baax lañ am. Sëñ Moustapha bi nga xamee ne sanc na Arafa ci atum 1960, ci 1961 nag ci lañ ko gor, ñu commencé faa nekk. 1960 boobu it ci la wuutu baayam sëñ Mouhamadul Habib, ci la wàcc ab liggéey, mu wuutu ko, nekkub xalifaam. Sëñ Moustapha nekkoon borom jikko ju rafet joo xam ne li Sayyidatuna Aysa tagge woon sang bu tedd ba muy turandoom, loolu la ko nuru bu wóor a wóor a wóor. Nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag boo xam ne dawul négliger jaamu Yàlla, fu waxtu masaa jot rek fa saasa day jóg rek joxe ko. Nekkoon ku ràññi ko ci jaamu Yàlla ba doy na sëkk ci ak mën a jaamum Yàlla. Àggoon na ci, am na at moo xam ne dafa wéradi woon, ñu yóbbu ko Italie muy faju ji. Xam nga lan moo ko fa jële ci Italie? Dafa nekk ab diir di fa faju ba ci yàgg mu xëy bis ne leen: réew moo xam ne bi ma fi nekkee ba léegi dégg ma fi nodd ak nodd, du ma fi toog. Daane day ñibbi. Nga xam ne eggaliwut faj ma foofu la, foofu looloo ko fa jële. Foofu kooku jaam ko Yàlla foofu la mën a yem. Mu nekkoon itam ku Yàlla nangu ak ñaanam, koo xam ne ku Yàlla rus la, koo xam ne ñi may dégg te buñ ko seetaan dañ xam li may wax. Ñetti exemple rek laa ci indi yoo xam ne wane na ne ku Yàlla rusoon la. Ba ca jiitu mooy am na koo xam ne man xam naa ko, te bu ma tuddoon turam ñu bari dañ ko xam. Boo jërëm bu jigéen, mel na ne léegi ko xaw a ràññiku la ci Sénégal. Waajuram bu jigéen bi mu wéradee, magi waajuram bu jigéen dafa yël ab bëti ab butéel dem ci sëñ Moustapha ngir mu ñaanal ko. Bi mu demee ci sëñ Moustapha ngir mu ñaanal ko, bi mu indee butéel bi jox ko ko, sëñ Moustapha dafa téye butéel bi ba ci yàgg mu ne: Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te booba kooka ma nga Ndakaaru faatagut. Am ñu toogoon ci jotaay bi ne ko: kii de sëñ bi ku wéradi la, ku bëgg a ñaan gu wér. Mu ne, mu dellu ci la mu waxoon ne la Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gis nga bi ñu insisté ci mu ñaanal ko, tifli na ci butéel bi de, waaye biñ jëlee butéel bi yóbbu ko ba Ndakaaru, ci biir hôpital bi ci la butéel bi daanoo toj. Ca at moomee wala ca weer yu néew wala ca fan yu néew la kooko faatu. Amoon na kaneen itam koo xam ne ngir wane ne ku Yàlla rusoon la, teyit ku am ab cër ca boromam la. Amoon na benn taalibeem bu dëkk Arafat boo xam ne dafa xëyoon bis di ko siyaare si, mu ne ko: kaay ma digal la ngay julli yor yor ngir boo faatoo Yàlla yërëm la. Gis nga bis bi ko sëñ bi waxee, wax nañ ne ci bis même bis bi ci la waa ji xëy mu ñaanal ko, mu dellu Arafat, jot naa julli yor yor ca bis boobee, waaye julli gee la ca topp la faatu. Xool yu tembeere yooyu. Beneen bi ci des it, beneen bi ci des moom daal yu baree baree bare yoo xam ne dañ koy teewlu ni dañ ko du teewlu sax, waaye yu baree bare yoo xam ne mën nañ cee teg loxo ngir wane ni kii kat ku suñ borom rus la. Bari na ay wax yuñ ci mën a indi yoo xam ne jaam ko te Yàlla la woon, ku suñ borom rus la woon, koo xam ne bu ko Sénégal xame woon noonu mu demee, kon yaakaar naa du féex benn yoon. Mu nekkoon itam ab tab, ku tabe koo xam ne Tabeem jéggi na dayo. Loolu ñu may dégg xam nañ ko, mën nañ ca indi ay exemple yu bare bare bari. Moom lañ xam ci koo xam ne dawut fanaanoo dépassam, maanaam li muy xëy di dépassoo, maanaam bu xëyee li ñu fi indi ci la ñuy dépassoo, waaye du lu muy fanaanoo. Balaa tëdd moom bopp poos bi dana, maanaam dana ko joxe ba mu jeex takk. Amoon na at moo xam ne dafa seete woon Omar Bongo, dañ koo boole woon Omar Bongo ca Gabon ngir mu ñaanal ko. Mu dem at mooy mu àggee Omar Bongo, audience ba yeex a kii, mu yeex koo gis ne moom du toog di xaar ndax dafa mënu koo xaar. Ñu wax ba ñu yëkkati 30 millions ca jamono yooyu jox ko 30 millions yooyee, waaye mu wax ne Omar Bongo li mu bëgg dana ko amee na mu ko bëggee, te noonu la it noonu la demee. Ali Bongo mii fi nekk tey di doomi Omar Bongo, defe naa mii fi, moo yëkkati woon 30 millions yooyu jox ko ko, waaye Yàlla dogal na nam ko ñaane woon noonu la loola amee. Waaye 30 millions yooyee amu ci benn dërëm bu mu jëfandikoo. Ba mu ñëwee Darou Mouhty dafa tasante ñu amoon borob sagom, maanaam gerte gi, ay kilifa yu mag yoo xam ne ak ñi nga xam ne dañoo amoon problème ci ay bor, noonu la yëkkatee fay leen ko ba mu jeex takk. Moom lañ xam ci nit koo xam ne da ngay ñëw di ci moom di ko ñaan, mu ne la làmbal poos bi sa bopp, loo ci fekk nga jël ko. Ci moom laa ko mos a gis, mosuma ko. Ku yéeme la woon koo xam ne liñ mën a wax ci moom bari na lool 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 ci ay jikko yu rafet yoo xam ne ak ngor, nekk ku gore koo xam ne Arafat googu yi mu sanc bi Abdou Diouf dogoo ci wutal ko courant, tam xam ne sëñ Mahmoudan Koso, Arafa ak Koso ñoo taqaloo, mu xam ne sëñ Mahmoudan lu ne ci moom moo ko def, te booba Arafa amagut, Koso amagut courant. Dafa wax ne courant bi day bu munta jaar Koson door a ñëw Arafa nañ ko bàyyi, waaye bu mu teggi Koso mukk di ñëw Arafa. Abdou Diouf dafa wax ne kii de ngorom gii mu am tax na man mën naa yëkkati lii def ko defal ko ci sama xaalisu bopp. Kon sëñ Moustapha li ñu war a wax ci moom bari na lool. Jëmm ju tedd la woon joo xam ne ñu mel nii dañ leen war a fàttaliku, war leen a génne ba ñëpp xam leen. Kon mi ngi Yàlla dogal noonu la nekkee noonu jaamukatu bi Yàlla, di tab, di ko bëgg sëñ Tuubaa, ku jeex takk ci di taalube bu mat sëkk boo xam ne njabootu sëñ Tuubaa gi amoon nañ relation bu rafet. Sëñ Abdou Lahad daana jug di ko fekki, Cheikh Abdoul Khadir Mbacké daana jug di ko fekki, ak ñeneen ak ñeneen ñu amoon relation ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax pëstéefam ak royukaay la woon bu mat sëkk. Mu nekkoon jëmm ju tedd joo xam ne ku mat a jël référence ci moom la ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne doyloo woon na boroomam ba daawut jug di fëgg benn bunt, te fu mu mas a toll aajoom di faju, te lu mu mas a joxit, lu mu mas a amit bokk ak doomu aadama yépp. Wax nañ ne am na bis boo xam ne am na ku fa ñëwoon di sàkku si ndimbal, fekk dara néew fa ba mu des maanaam cere ji nga xam ne maanaam dugub ji ñu war a reer a tey, ji ñu war a togg suba képp moo fi des. Mu ne nañ ko yëkkati jox ko. Ñu ne ko li fi nekk suba képp moo fi ne de. Mu ne kii fi ñëw di yelwaan si, xamu leen ba xam añ na wala reer na, te ñun de añ nañ te yaakaar nañoo reer. Kon nag ki nga xam ne añu réeru waruñu koo xañale, nañ yëkkati loolu jox ko. Wax nañ ne suñ borom def te Yàlla tax. Gis nga loolee mu def ca guddi ga lañ wax ne ca la oto bu mag fëgg ne si ana sëñ Moustapha may lay laaj, ñu ne mi ngi ci biir, mu gaare ba mu fees dell yépp saa koy ceeb ak pepp ba mu fees dell ñuy wét ko ko. Kon defal Yàlla rek wóor. Yàlla ñu suñu borom tas ci barkeem te yàggal fi njabootam sëñ Mbàkke ak rakkam yépp. Ñoo koy fàttaliku ci weeru rajab, ci bisu màggal Kazu Rajab, nga xam ne moom yàgg na koo def. Bi mu ko dalee woote moo jiitu ci jamono Cheikh Mahamadul Fadil, ci ndigal sëñ Fallu ko daa woote, ba léegi moom ci lañ ko fàttaliku. Kon nag Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer te taas ci barkeem te yàggal fi njabootam. Lii lañ leen andi loon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Maymuna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. وقلبك.